Salwa su ma xiifee taaba wàccal, taaba wàcc ci aljanna may lekk. Teranga yooyu yëpp am naa ko, waaye léegi nag dama bëgg nga may ma ma janoog sa jëmm ju sell ji gis la. Yàlla tontu ko ne ko lan taraani walakin anzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa taraani. Na ngeen ko xamee, falamma tajalla rabbahu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Musa saa'iqan. Kooku bam ñaanee Yàlla ne ko dama laa bëgg a gis, loolu la ko Yàlla wax, mënoo maa gis, xattanoo loolu, waaye jublul ci doj wi. Soo xoolee doj mu nekk fa rek da nga ma gis, su fi doj bi nekku nag yow mënoo maa gis. Seetal nag yonent Yàlla Muhammad ci néegam la ko Yàlla fekk, andil ko daaba ju bàyyi ko ca aljanna, muy alburaaq, muy daaba joo xam ne moo ko njëkk a war, andil ko ko mu war ko sallallahu alayhi wa sallam, muy daaba joo xam ne waruwaay léegi li ñuy gaaw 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 ni moom, ndax fu bëtam dal rek weyam dal di fay dal. Ba yonentu waree weewa dal di bayt bi maqdis, bët ba dal fa, yonentu wàcc sallallahu alayhi wa sallam, fekk na fa mbooleeg lambiyaa ak mursalina ñu di ko teeru, mu jiite leen ñu julli, ñoom ñëpp ñu dellu ci seeni pays. Mu waraat alburaaq dal di jàll dem ci asamaan su njëkk. Ba mu fëggee yonent Yàlla Adama la fa fekk, mu nuyoo ko kan la Jibril, ko ànd ak Muhammad, yónni nañ ko, yónni nañ ko. Kenn du laaj kan mooy Muhammad, da ngay laaj rek ndax yónni nañ ko, waaye ñoom ñëpp jàngoon nañ ci seen téere jëkk yi ne Muhammad mooy seen sang te mooy xaatimul anbiya, mooy imaamul mursalin. Ndax Yàlla nga koy nettali ca laaya ja naan wa iz axadnaa misaaqa bani israila wa iz axadnaa misaaqa nabiyina lamma aataynaakum min kitaabin wa hikmatin summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminuuna bihi wa la tansurunahu qaala aqrartum wa axadtum ala zalikum isri qaalu aqrarna. Moo tax kenn du laaj kan mooy yónni ci Yàlla Muhammad, da ngay laaj rek ndax yónni nañ ko, suñ ne waaw nga ne yónni nañ ko. Bi loolu amee nag sallallahu alayhi wa sallam, Jibril jàll dem ci asamaani ñaareel, yonent Yàlla Isa la fa fekk ak yonent Yàlla Yahya. Asamaani ñetteel yonent Yàlla Yusufa la fa fekk, asamaani ñeenteel Idrisa la fa fekk, juróomeel Haruna, juróom benneel fa la fekk yonent Yàlla Musa, juróom ñaareel fa la fekk yonent Yàlla Ibrahim. Yonent yépp nag kum ci romb da nga ko nuyu te tagal ko ñaanal ko Yàlla. Waaye bi mu rombo yonent Yàlla Musa moom dafa xuloog boromam ne yow sama borom yaa mën a gënale, man day bi ma la ñaanee ne dama laa bëgg a gis, lan taraan yi nga ma waxoon, waaye kii ca néegam nga ko fekk, indil ko alburaaq takkal ko ba mu rafet ga indi ko muy gisee ak yow, yaa mën a gënale. Man na xawma lu tax doo jël sa yonent gi te def ma ma nekk kenn rek ci xeetam. Kooku mu yonent Yàlla Musa. Yonent bi de la Jibril ne ko kan la? Mu ne ko Musa la. Mu ne ko lu muy wax? Mu ne ko day xuloog boromam. Yonent bi ñaanal ko dal di jàll sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag jeexal na asamaan yi, jeexal na bayti maamoor, jeexal na kursi ak mustawan. Léegi nag ma ngay dugg ci pays Yàlla yoo xam ne kenn musu faa dugg jëkk moom. Jibril nag ne ko fii laay yem. Yonent ne ko bul def loolu, kenn du ànd ak sa xarit ba ci tukki mu jafee nii, nga ñëw bi fi mu gën a méttee nga ne da ngay wàññeeku. Mu ne ko 70 pays ci sama kanam yoo xam ne bu ma ci jege rek dana ma lakk ni safara di lakkee cunkóor. Bàyyi mu ne foofa fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delloo géej lu doon ndox ci moom, delloo safara lu doon cër safara ci moom, delloo suuf lu doon cër suuf ci moom, lépp lu doon cër boo xam ne ci luñ bind la rek te nekkoon ci jëmmam ji nga xam ne moom lañ toggale. Yàlla delloo loola mu delloo ca jëmm ja nam fa jógee woon, nekkaat ca xaqatul muhammadiya, dugg ci pays boromam. Ba mu duggee nii la duggee nuyu boromam, taxiyaatu lillah, zakiyaatu lillah, tayibaatu salawaatu lillah. Yàlla daal di koy fay ne asalaamu aleyka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Moom mu jàllar bi ku ñaanal xeet wi ne salaamun alayna wa ala ibadullahi salihin. Mbir ma na màggee moo tax malaaka yi yëpp xàndandoo sujoot ne ashhadu an laa ilaha illa wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina wa nabiyina Muhammadin abdahu wa rasuluhu. Loolu mooy rañaan mi, noonu la jeexee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ca boromam, mu waxtaan ak moom, lam wax ak moom, def ak moom nam def ak moom. Téere yi nag werante nañ ci loolu werante wu rëy. Ñii wax nañ ne yonent dafa demoon ak jëmmam lépp, ñenn ñi wax ne dafa demoon waaye roxob rek a demoon. Waaye loolu bu fekkee loolu la, loolu ñi dul yonent sax ñi ngi koy am, seen roxo ngi rañaan ba léegi di dem fu nekk di dellu si. Kon nag xar baax bu ko Yàlla defal yonent Yàlla Muhammad, lum defalul kenn la koy defal. Moo tax bàyyi ne Yàlla bi muy wax subhaanalladi asra bi abdihi la wax, jaamam ba lépp la rañaanee yóbbu ko. Moo tax yonent dem.
Sallallahu alayhi wa sallam. Rañaan moomu nag danañ ci nettali kawteef yi doy waar yoo xam ne xew na ca. Tàng bi mayewu ko ndax guddi gi jeex na. Waaye daal ba muy wàññeeku, boromam jox na ko ñetti xam-xam yoo xam ne wax na ne bii naa ko xamal ñëpp, mooy shariatu bi ko Yàlla yónni. Benn bi naa ko xamal ku ma soob, xamal naa ko Omar ak Aboubacar ak Osman. Benn bi nag maag sama borom rek. Loolu mooy xam-xam yi nga xam ne moom la indiwaale. Muy indiwaale ñu nag julli yi juróom, maanaam booba dañ koo farataal ci ñun mu nekk 50 julli. Ba mu ñëwee ba romb yonent Yàlla Muusa, mu ne ko loo jëlee ci sa borom? Mu ne ko jox na ma 50 julli pour sama xeet, ñu di ko julli bët bu set. Mu ne ko dellool, sa xeet wu sàggan wii, soo leen yóbbulee 50 julli danañ ko sànq, duñ ko matal. Moussa dellu, Yàlla wàññi 10. Mu ñëw Jibril, Moussa ne ko dellul. Yonent bi dellu alayhi salaam, Yàlla wàññi beneen 10. Jibril ne ko, Moussa ne ko dellul. Mu dellu, Yàlla wàññi beneen 10. Moussa ne ko dellul. Dañu di dellu digganteem ak borom ak Moussa ba mu des juróomi julli. Moussa ne ko dellul. Mu ne ko léegi nag rus naa dellu, wax dëgg Yàlla, 50 julli ñu di ko wàññi ba mu des juróomi julli, léegi damay jéem a muñ waaye du ma dellu. Yàlla ne ko maa yubaddalul qawlu ladayya, 50 julli yi ma waxoon wàññi ko ba ci juróomi julli, terewut képp ko julli ci sa xeet danaa ko nangul 50 julli, ndax man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha, benn bu nit andi 10 laa koy nangul. Kon nag nañ ciy góorgóorlu, képp ku julli sa julli juróom rek am nga 50 julli ci baax Yàlla, nañ ko julli te di ko matal. Sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu ñëw nag, ba mu ñëwee at moomu at mu métti la ci moom, ndax ci la baayam bu baax boobu génn àddina di Abu Talib, ci la jabaram ju baax jooju itam nga xam ne mooy Xadijatu mi nga xam ne wax na ne moo ko njëkk a gëm, moo ko njëkk a dimbale, moo ko njëkk a jox alalam, moo ko njëkk a fat bi ko ñëpp bàyyee, kooku koo ko fatoon moo doon wéttalam. Kooku itam génn àddina, te mooy ki nga xam ne moo jur doomam yépp sallallahu alayhi wa sallam. Doomi yonent yépp ku mooy Ibrahim rek Xadijatu mooy sa yaay. Waaw, loolu Yàlla nga ko may ci nangu gim nangu ak teral gim teral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadijatu moomu génn àddina, mu nekk at mu métti ci moom. Séefar yi itam di ko fexeel naan Muhammad def nañ lu nekk munuñ koo fexeel, léegi nañ seet pexe muñ def baray ko. Ñu daje ci Daaru Nadwa di waxtaanee mbiram. Foofa nag fekk nañ fa am mag mi ngi toog, dafa gàtt ba nga xam ne bu nit ñi toogee moom bu taxawee lay door a tolloog ñoom, waaye sikkiñam dafa gudd ba nga xam ne ci lay kaalawu. Ñu ne ko góor gi may ñu dañuy waxtaan. Mu ne sama noon bi rek ngeen di waxtaanee, Muhammad ibn Abdillah, bàyyi leen ma ma fekkee waxtaan wi, mag laa te yàgg naa fexe. Su ngeen waxee su jubee man leen jub na, bu jubut man leen jubut. Ñu ne góor gi foo jógee? Mu ne man maay magam najat. Ñu ne magam najat jege sil. Mu daal di dot dot ñëw toog ne wax leen ma dégg. Ki jëkk a wax ne léegi daal li ma ci xam mooy nañ ko njoñ ci gëléem, dàq gëléem gi mu dugg ci àll bi, mar dana ko rey wala xiif. Mu ne ko yow bul waxati, yow yaa gën a ñàkk xel ci mboolem ñi fi daje. Muhammad mi ni mu rafetee, ni mu neexee baat, ni mu amee xam-xam, su ngeen ko defee loolu teen bu mu njëkk a jaar ñoom ñoo koy fat, balaa lëg ñu def ko buur mu ñëw toñ Makka ci seen kaw. Keneen ne léegi nañ wut ñaari maddi gëléem, xeew gi ci ndeyjooram, xeew gi ci tànkoyam, ñu dàq gi mu jëm ndeyjoor, ñu dàq gi mu jëm càmmooñ, ñu xar ko ñaar. Mu ne xanaa da ngeen ne defe ne du borom yi bokk, loolu ay bokkam duñ ko seetaan. Ñu ne bon nag nañ wut waxambaane tooyam, nandal ko sàngara ba mandi, ñu fay ko xaalis mu dem rey ko, lu ay bokkam fayee ko danañ ko fay. Mu leen képp ku def loolu.